Dimbali Alioune Seye 2.
Wax nga dëgg nag, wax imbécile. Sama 1000 francs na ma ko jox. Sama 1000 francs, Alioune Seye, sama 1000 francs lay yokk.
Lac de Guiers.
Alioune Seye 2, sama 1000 francs la sàcc na bandi la.
Lac de Guiers a ngi noonu.
Alioune Seye 2 wëyu la. Sama 1000 francs la jël.
Général baa ngi noonu, général ooy. Général oo, général baa ngi nii nag. Ku am général oo dangay maaj. Général baa ngi nii, général. Ku am général oo dangay maaj. Général oo, général baa ngi nii. Macha Allah, yal na la jig.
Mais Lac de Guiers a ngi noonu.
Yal na la jig, yal na mel ni ndoxum galaas. Général baa ngi nii, macha Allah nag.
Mooy virage ba jeex na, wax ji jeex na, tool yi bari na. Ginnaaw sa diggante li nga xam ne mooy ki nga xam mooy Ada Fass, tool yi bari woon, wax ji bari woon ci lépp. Tey bisu la 4 avril, miin nga 4 avril na nga ko waxee woon nag, yaakaar naa ne amaat nga ndam tey.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla, di sant waa Guédiawaye bu baax a baax, di sant ci bi ma dëkk fi ñu Guédiawaye fépp, Golf, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo boobe mu nekk nit ko xam ne président 50 ASC yëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di nuyu ñëpp, képp ku teew fii ñu ngi koy sant di ko gërëm. Baalu ak gars yi baax a baax, coono gi ñu daj ci Lac de Guiers bi bépp mbëru Guédiawaye.
Balaa maa ñëw si combat bi nag.
Le 4 avril, wax naa leen 4 avril dama ko miin.
Waaw, mais balaa maa ñëw si combat bi, dama gis ni loo xam ne gëj naa ko gis ki nga xamante ne nii, gëj naa ko gis li nga xamante ne nii, gëj naa gis li nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers, mooy engagement boo xamante ne nii gëj na si yow. Ba pare ma gis ko si waa fii bi loo xam ne gëj nañu ko gis ay combat Lac de Guiers, fii bi jëlee combat bi dënn jëlee lan la woon, adversaire bi tolloon noonu wala lan la?
Non, c'est pas, xam nga wax yi moo bëri woon rek. Ada Fass, bon, adversaire de taille maa ngi moom. Maa Ada Fass adversaire de taille. Xaalis rek moo ñu boole woon maa ngi moom. Adversaire de taille ci kaw lañ ne. Tey supporter yi jëlee ko dënn nag. Parce que xam nga Guédiawaye dañuy bañ ku ñu humilier. Moo tax ñoom ñëpp ñu jëlee ko dënn. Mais man xamoon naa ne sama diggante ak Ada Fass du combat. Man waxoon naa ko y a pas de match, du match. Waaw, moo tax ba ñu bëree ba daan pare, moo tax zibilé wuñu sax.
Waaw, mais arbitre sifflé nga taxaw déglu ko, taxaw tàllal sa loxo bi nga defoon si diggante ak Boy Niang, cadré ko ba yóbbu ko ba bi nga xamante ni yaakaar naa ñu bëri ne rek combat bi diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang la ñu foofu ko yóbbu woon la ko yóbbu, cadré ko, taxaw ko, fixé ko, di ko toj loxo gi nga xam mooy crochet gauche pour mu jug. Lan la mooy stratégie la wala loo entraîné wala la?
Non, li ma préparé la. Xam nga boo nekkee ay ñoom coach Max ah ak coach Arona, sama coach, yaa ngi dégg, contact yi li ñu préparé woon, suñu contact yi li ñu doon liggéey mooy lenn la woon rek, amul dellu ginnaaw. Parce que suñu diggante Ada Fass du woon dellu ginnaaw, dellu ginnaaw bokk ci woon. Moo tax ñu liggéey liggéey yu métti yoo xamante ne ah, imaginer kuy jóg 3 heures du matin pendant 3 mois et quelques, ngay jóg ay 3 heures du matin. Xam nga su ma koy wax gars yi dañuy yaakaar damay wax, bu fekk nekkul, demeewul noonu. Te wallahi dama ci liggéey liggéey yu métti combat bi ma ñibbisiwaat encore nekk ci contact yi. Ah, Alioune Seye 2 summeeku, wallahi jàpp ci. Te boo xoolee Alioune Seye 2 sama lépp la, man wax naa ko waxaat ko. Li mu taxaw fi moom moo tax may wax.
War ko dimbali nag.
Barke yonent Yàlla ma sama gain la, sama xarit la. Combat bi da cee sonn nag ci contact yi. Yaa ngi dégg, 1 2 3 mu woo ma téléphone, mbër ndax yaram mu ngi dox, woo ay nitam ñëpp jàpp ci. Waa Dionewar ñëpp a ngi ciy jàpp, ñëpp, képp koo xam ne kullu séeréer la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp nag.
Léegi nag ñu gis li nga xam ne mooy règlement bi CNG bi teg, noo gisee tey làmb ji? Yaakaar naa ni tey wàññi nañ ñi nga xamante ne mooy temps bi ak heure bi nga xam ne sunu ko, noo gisee li nga xam ne mooy règlement bi?
Waaw, alhamdulilah, règlement bi moom dëgg la, ci benn côté bi métti na, métti na. Ñun bu ñu sañoon dara du dal kenn, ñu ñëw bëre ko ci teel jëm ñibbiwaat. Am na lu bëri loo xam ne war nañ ko ci xoolaat.
Lan nga jàpp ne bu ñu koy xoolaat?
Non, du lu ñuy wax fii, xaaral ba ñu jógee ci gars yi.
Mais loo jëm gars yi ne Lac de Guiers rek, il est temps, demi-finale yi bari na.
Waaw, non, jeex na, final rek.
Waaw, final.
Non, final rek jàmbaar. Waaw, final rek. Non, saa neex nga la mel trop yow tamit, final rek.
Dimbali Alioune Seye 2.
Wax nga dëgg nag, wax imbécile. Sama 1000 francs na ma ko jox. Sama 1000 francs, Alioune Seye, sama 1000 francs lay yokk.
Lac de Guiers.
Alioune Seye 2, sama 1000 francs la sàcc na bandi la.
Lac de Guiers a ngi noonu.
Alioune Seye 2 wëyu la. Sama 1000 francs la jël.
Général baa ngi noonu, général ooy.
Macha Allah, yal na la jig.
Mais Lac de Guiers ngi noonu.
Yal na la jig, yal na mel ni ndoxum galaas.
Dégg naa leen.
Général baa ngi nii, macha Allah nag.
Mooy virage ba jeex na, wax ji jeex na, coow li bari na. Ginnaaw ci diggante nga xam ne mooy ki nga xam mooy Ada Fass, coow li bari woon, wax ji bari woon ci lépp. Tey bisu la 4 avril, miin nga 4 avril na nga ko waxee woon nag, yaakaar naa ne amaat nga ndam tey.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla, di sant waa Guédiawaye bu baax a baax, di sant cité bi ma dëkk fii ñu Guédiawaye fépp, Laas Golf, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo boobe mu nekk nit ko xam ne président 53 ASC yëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm baax a baax, di nuyu ñëpp, képp ku teew fii ñu ngi koy sant di ko gërëm, di baalu ak gars yi baax a baax, coono gi ñu daj ci Lac de Guiers 2, bépp mbër Guédiawaye.
Balaa maa ñëw si combat bi
Le 4 avril, wax naa leen 4 avril dama ko miin.
Waaw, te balaa maa ñëw si combat bi, dama gis ni loo xam ne gëj naa ko gis ki nga xamante ne nii, gëj naa ko gis ki nga xamante ne nii, gëj naa gis ki nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers, mooy engagement boo xamante ne nii gëj si yow. Ba pare ma gis ko si waa fii bi loo xam ne gëj nañ ko gis ay combat Lac de Guiers, fii ñu jëlee combat bi dënn jëlee lan la woon, adversaire bi tolloon noonu wala lan la?
Non, c'est pas, xam nga wax yi moo bëri woon rek. Ada Fass, bon, adversaire de taille maa ngi moom. Maa ngi Ada Fass adversaire de taille. Xaalis rek moo ñu boole woon maa ngi moom. Adversaire de taille ci kaw lañ nekk. Tey supporter yi jëlee ko dënn nag. Parce que xam nga Guédiawaye dañuy bañ ku ñu humilier. Moo tax ñoom ñëpp ñu jëlee ko dënn. Mais man xamoon naa ne sama diggante ak Ada du combat. Man waxoon naa ko y a pas de match, du match. Waaw, moo tax ba ñu bëree ba daan pare, moo tax zibilé wuñu sax.
Waaw, mais arbitre sifflé nga taxaw déglu ko, taxaw tàllal sa loxo bi nga defoon si diggante ak Boy Niang, cadré ko ba yóbbu ko ruq bi nga xamante ni yaakaar naa ñu bëri ne rek combat bi diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang la yóbbu. Foo ko yóbbu la ko yóbbu, cadré ko, taxaw ko, fixé ko, di ko toj loxo gi nga xam mooy crochet gauche pour mu jug. Lan la moo stratégie la wala loo entraîné wala la?
Non, li ma préparé la. Xam nga boo nekkee ay ñoom coach Max ah ak coach Arona, sama coach, yaa ngi dégg contact yi li ñu préparé woon, suñu contact yi li ñu doon liggéey mooy lenn la woon rek, amul dellu ginnaaw. Parce que suñu diggante Ada Fass du woon dellu ginnaaw, dellu ginnaaw bokk ci woon. Moo tax ñu liggéey liggéey yu métti yoo xamante ne ah imaginer kuy jóg 3 heures du matin pendant 3 mois et quelques, nga jóg ay 3 heures du matin. Xam nga su ma koy wax gars yi dañuy yaakaar may wax bu fekk nekkul, demeewul noonu. Te wallahi dama ci liggéey liggéey yu métti combat bii nii. Ma ñibbisiwaat encore nekk ci contact yi. Ah, Alioune Seye 2 summeeku, wallahi jàpp ci. Te boo xoolee Alioune Seye 2 sama lépp la, man wax naa ko waxaat ko. Li mu taxaw fi moom moo tax may wax.
War ko dimbali nag.
Barke yonent Yàlla ma sama gain la, sama xarit la. Combat bi da cee sonn nag ci contact yi. Yaa ngi dégg, un deux trois mu woo ma téléphone, mbër naka naka yaram ma ngi dox, woo ay nitam ñëpp jàpp ci. Waa Dionewar ñëpp a ngi ciy jàpp, ñëpp, képp koo xam ne kullu séeréer la, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp nag.
Léegi nag ñu gis li nga xam ne mooy règlement bi CNG bi teg, noo gisee tey làmb ji? Yaakaar naa ni tey wàññi nañ ñi nga xamante ni mooy temps bi ak heure bi nga xam ne sifflé ko, noo gisee li nga xam ne mooy règlement bi?
Waaw, alhamdulilah, règlement bi moom dëgg la, ci benn côté bi métti na, métti na. Ñun bu ñu sañoon dara du dal kenn, ñu ñëw bëre ko ci teel dem ñibbiwaat. Am na lu bëri loo xam ne war nañ ko ci xoolaat.
Lan nga jàpp ne bu ñu koy xoolaat?
Non, du lu ñuy wax fii, xaaral ba ñu jógee ci gars yi.
Mais loo jëm gars yi, mais gars yi Lac de Guiers rek, il est temps. Demi finale yi bari na.
Waaw, non, jeex na, final rek.
Waaw, final
Non, final rek jàmbaar. Waaw, final rek. Non, saa neex nga la mel trop yow tamit. Final rek.